Dafa am la nga xam te nii, je pense que moo metti sama naataango yi nga xam ne mu metti leen lool. Yow en tant que porteur de voix, ma bëggoon nga wax ci muy ki nga xam ni mooy Pawlish Mbaye, am benn présentatrice bu ko invité, coo am par kooku am lu mu ko laaj ne ko: dégg naa ñu ne góor jigéen nga. Su doon yow, su ma la ko laajoon yow tey jii ne la dégg naa ñu ne góor jigéen nga, la mooy sa réaction ni nga toogee nii?
Dégg naa, foog naa day ñëw ak yaay, yaakaar naa, mais gis moom.
Man gis naa.
Ah.
Man gis naa. J'ai des preuves, am naa vidéo yi.
Vidéo?
Vidéo yi nga xam te ne nii suñu naataangoo.
Pawlish Mbaye.
Pawlish Mbaye def ak benn suñu naataangoo benn émission.
Non, gis naa ko rek man.
Man gis naa. Am naa vidéo.
Gis naa daal, maa ngi dégg daal Pawlish daal dafa ko dóor.
Waaw, selon yow.
Ah waaw, du yoon moom, ndax jigéen la. Jigéen kenn du ko boobu. Booy nag wéruñu. Booy moom, booy yi di comédie yi, comédie simple yi, dañoo dof.
Kon su ma déggee baax, Pawlish Mbaye wérul.
Wérul, Pawlish wérul de.
Ku wér du dóore.
Ko normal dëgg du mattaate de wala di padde.
Yow kan la Pawlish Mbaye pat ak matt yow?
Ah, xaw ma daal, mais daal.
Yow xam nga yow sax nekk dara bëgg ay wax.
Day paddaate daal di mattaate. Ah, gars yi moom. Mais nag bon, sama gars yi la de, damay tooñ rek. Pawlish Mbaye sama xarit.
Mbaye daa am fit de.
Non, sama xarit la de. Non, du wax sax Pawlish Mbaye. Non, Pawlish Mbaye sama xarit la, non, c'est mon ami de valeur. Dama koy tooñ, dama koy woo téléphone mu dajj ma des fois. Noonu nag jum la rek quoi, loolu jum la rek.
Lan ngay wax sax?
Moo góor jigéen, góor dëgg du ko nangoo dégg daal. Borom ñaari tur yi, loolu moom c'est la dernière des choses quoi. Waaw, tout sauf loolu quoi, loolu moom non.
Fi may tëjee mooy lan ngay wax Ouzin Keita bi nga xam ne jël na soxna, lan nga ñuy wax ci loolu?
Ah, yal na ko Yàlla jàppale rek, yal na ko Yàlla suturaal rek, yal na ko Yàlla jox mën-mën rek.
Mais ñu bëri ne mariage bi faux la.
Comme que nee na.
Ñu bëri ne mariage faux la.
Ah mais.
Ba léegi nit ñi gëmuñ ne vrai la.
Ah mais lan la moom darul góor.
Non si. Mais nit ñee ko gëmul ba léegi, nit ñi ñoo gëmul ne mariage am na.
Góor la mais wérul.
Non, waxuma ne wérut, waxuma ne du góor, man dama dugal de.
Kees war rek, góor la mais wérul.
Tey boo xoolee commentaire émission yi mu def, muy bar bi sama jigéen ma koy nuyoo passage, émission yi mu def yëpp, commentaire yi benn commentaire la, du dëgg.
Ah, kon baa tàmmuta fen.
Kan?
Moom.
Kan moo tàmm la du ma jaar suram moom, animateur laa ama droit.
Keita laa wax. Ah, kon baa tàmmul dul rek. Ah, dama lay laaj rek. Ah, ñëpp nee nañ daal du dëgg. Kon baa tàmmu leen di def ay poisson d'avril rek.
Commentaire yi bu dee 100, 90% yëpp dañu du dëgg.
Ah, kon mën na nekk day dul de. Ah, Yàlla daal xam.
La ngay tàggatoo?
Bon, maa ngi tàggu ñëpp nag. Waa di leen wax ni daal, ah, kontaan naa daal, waaw, ci Pape Torino Média TV.
Moom.
Kenn du moom, sama xarit baax gën bëgg ma, borom Torino, borom Milano, borom Cittadella, kenn du moom, borom Verona, borom Cittadella. Waaw, Pape daal, borom Milano nit.
Dégg naa yaa ngi waaj dem foofu.
Ah waaw, bu soobee Yàlla, le 2, dans 2 mois quoi, le 8 dañ may décorer biir Bruxelles, incha Allah.
Loolu fierté la.
Parce que saf na neex a jël meilleur challenge TikTok 2020, damay dem jëli sama médaille d'or, sama koppar.
Boo ñëw ñu feete ko.
Sama tableau d'honneur, bu ma ñëwee rek ñu feete ko.
Ba tax na dañ lay remercier encore une fois ci accepté bi ñu accepté ñu dalal suñu plateau. Kontaan nañu bu baax parce que dañ ko fekk tournage, ah, mun nañu yéen samay xarit ngeen, Pape Torino sama mag la, lu mu bëgg ci man da koy am, yombul nag mu defal ñu loolu. Kon loolu dañu ci remercier bu baax, dañuy wax ne laa leen indi woon fii ci Maxi Foot ak Saf Neex. Jaa ngeen jëf.